Taw yu foor yi amoon diggante démb ak tey ca Latmingué, nekk ca département bu Kaolack, am ci nag benn nit bu daal di ñàkk bakkanam ci ndox mi, di ab dawalkatu saret. Jur ga mu yoroon lépp nag la daal di tàbbi ca ndox ma, mu daal di faatu. Ndox yu bari yooyee tamit daal di yàq lu ci bëri ci ay yoon yoo xamante ni moo doon jotale diggante dëkk yoo nekkee foofee ca commune bu Latmingué. Maire ba nag di sàkku kilifay réew mi daal di ñëw ngir wàllu leen ci ni mu gën a gaawee. Fatou Mbow.
Benn nit daal di si ñàkk bakkanam ak ay dégâts yu bëri la ñu daal di nemmeeku gannaaw ay taw yu bëri yoo xamante ne daal dinay wàcc ci guddi gu samedi jàpp lii di dimanche jile ci département bu Kaolack, rawatina ak ca commune bu Latmingué. Situation bu ni mel nag daal di tax askan wi ak lii di autorité locale yi daal di sëgg sëngeem ci situation bu ni mel la.
Tey ci fajar nag am suñu mbokk mi nga xam ne da doon dem marché luuma bu Mbirkilaan ak saret yëpp ci ay jur, ba mu tolloo foofu mu Yàlla dogal mu daanu ci. Ba fii may wax nii ak yow gisaguñu ko. Am na fay benn oto bu fa daanu.
Buy sukkandikoo ci kàddu yi Makumba Diouf di meeru dëkk bi nag, yoon yu bëri daal dinay dagg te dara waralu ko lu dul yoo xamante ne dafa daal di am ndox te mu waral jéya bu ni mel la. Moom mi nag di xam le ne ba tey ñu ngi wëyal li di seet bi ngir mën a gis néewu ki génn àdduna.
Bassin boobu nga xam ne moo nekk ci yoonu Latmingué jëm ci kat yoon wi jógee Latmingué dem fi ñuy wax Kër Ali Basin ak yoon wi jógee Latmingué dem ci amoo bu Latmingué bu ñuy wax village bi gën a jege Latmingué bu ñuy wax Ndangaan, boobu it yoon yooyu it dafa dagg. Li ko waral nag mooy yol boobu nga xam ne ndox maa ngi koy yol di ko fa jaar ànd ak doole bu rëy moo dagg loola.
Moom mi nag di sàkku nag ñu daal di amal ay liggéey yu gaaw a gaaw ngir mën a jàppale askan wi. Niki noonu sax muy xamle ne équipe bu Ageroute nag dina nekk ci boobule bërëb ngir nag ngi xoor yàqu-yàqu yi nga xamante ne moo fi daal di am te mu indi loraange ci askan wi.
Ñu ngi jël ay matuwaay pour wàllu dem ak dikk bi ñu delloo ko ak nu ñu ànd ak service yi pour taxawu askan wi nga xam ne am na jafe-jafe yooyu. Le chef bu Ageroute bu Kaolack, pour mu xam jafe-jafe yi nu mu toll, dina fa ñëw ak équipe u Ageroute pour ñu fexe ay pexe pour nit ñi mën di dem di dikk, fexe defar ay déviation yu nit ñi mën a jaar di dem di dikk.
Gannaaw ay taw yu bëri yu nemmeeku ci département bi, rawatina ak ca Latmingué, gouverneur bi, préfet bi ak autorité municipale bi daal dinay wàcc ci mbedd gi ngir saytu dégâts yu ni mel, waaye it ut ci ay solution yu mucc ayib. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Kaolack googee kon weekend bi nag daal dee tooy xepp ndax taw yi. Ba tey nag taw yooyee ñu ngi koy xaare ni tamit fii ak waxtu foofee ca Saloum. Ki xam ne loolu nag di ingénieur prévisionniste bi di wuyu ci tuuru Assane Ndiaye, amaana des na ko déglu sunu yeneen jotaayu xabaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi gontoo tey ji ca Touba, ngan goo xamante ne mi ngi aju ci wàccaayu màggal gi. Bassirou Diomaye Faye ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké bokk na ca poñ nga xamante ni moom la fa daal di yëkkati ñeel dëkk ba, mooy wàllu ko assainissement bi nga xamante ni ba fi mu toll nii nag am na liggéey yoo xamante ni warees na ko ci gën a jekkal, ak tamit li nga xamante ni mooy ndox mu neex moo xamante ni waa dëkk wa warees na ko mën a yittewoo daal di ci jotee. Ñoom kilifa diine tamit seenu ko wàll ñu rafetlu loolu taxawaayu nguur gi ci jàppale gi nga xamante ni ñu ngi koy jàppale dëkk ba. Pape Mbaye Diaw.
Gannaaw ba mu fàttalee solo si nga xamante ni nag màggalu Tuuba am na ko, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dinay rafetlu tamit taxawaay bi nga xamante ni Serigne Mountakha am na ko.
Ndax cant gi Sëñ Tuuba woote, ñun ñëpp ci wuy si ngir santale ko Yàlla mi nga xamante ne biñ ko bëggee jaay doole dafa delloowaat tàllal ko loxo ba Yàlla may ko ndam ci ay noonam. Dile ci ndokkale bu baax nag, ndax ci ni ngay dugalee sa loxo ci lu kenn yëgul, ci liy defar, ci liy tabax, ndax dëgg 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 sant nañ Yàlla ci biñ la amee ci jamono ji ci biir réew.
Gannaaw projet yi nga xamante ni nag état bu Sénégal mi ngi koy def, Bassirou Diomaye Faye di xamle ne investissement yooyu dañ koy wéyal.
Mu am loo xamante ne fokk ñu gunge ko ni dëkk bi di màgge, gunge ko ci aménagement ak urbanisme. Am na ñeenti forage yoo xam ne fexe nañu ba ñu ngi def ci màggal gi tamit. Ndigal gi ma jox ministre mooy mu andi fi 50 camion citerne. Ñu ngi liggéey tamit ci bassin de rétention yi, rawatina bu Daaru Rahman, bu Pof di ak bu Gàbb ñi nga xamante ne commencé nañu ak exutoire fi ndox mi di demee ci wàllu côté ndokk. Tàmbali nañ tamit di liggéey ci lépp lu wër grande mosquée. Programme ren 15 milliards yi dinañ ko ci dugal ba mu jeex. Waaye sax ndigal gi ma jox ministre finance ba programme bi war a nekk 60 milliards, ñu baral ko bañ a xaar 4 at ndax.
Ci turu xalif général des mourides Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, Daal di rafetlu bu baax liggéey yi nga xamante ni état bi mi ngi koy def ci dëkk bi.
Muy ay sumb yoo xam ne tàmbali woo ko ci dëkk yi, yitte jure yi ngeen ci def ngeen li ngeen man ak li ngeen mën. Kon nee na mi ngi lay sant ci yitte jure yi nga xam ne am nga ko. Li nga wax ci si biir kàddu suñ bi la ci son mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba Sénégal gépp juboo.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Ñu daal di wax ci Ousmane Sonko, président Assemblée nationale. Moom nag mi ngi wër ci tournée mi aju ci njaayum carte membre yu waa Pastef yi. Tey jii ma nga woon ca Kaolack. Foofee nag la nag rafetlu na li mu gis ci mobilisation ci militants yi. Tey it mi ngi sàkku ci ñoom ñu daal di gën a booloo doon benn ngir waajal nag yi nga xamante ni mooy li ëpp solo te nekk ci seen kanam, ndax loolee mënees su ta ñàkk. Ousmane Sonko la ñuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Suñu woon rupture bi am mooy carte yi jeex na. Sànq coordonnateur bi Mbossé nee na ma dañoo bëgg nga joxaat ñu ay carte, parce que fii rek ñuy dugg ci màggal gi war nañu mun a jaayaat lu mat 2500 ba 5000 cartes. Kon loolu lenn rek la firndeel mooy Kaolack jox na bopp Pastef les patriotes, te loolu résultat yi ñu am foofu ci élection yi weesu wane ne ko, ndax fii Kaolack am nañ fi 60,7% ci élection législative bi, mooy 100 boo jël 60 yi ak lu tegu Pastef la ñu woteel. Kon loolu ci record yi la bokk. Dëkk bu toll ni Kaolack, ma ciy félicité ñëpp nag. Loolu mooy jox ñaari député yu jàmbaare yi nga xam ne mooy seen i député, ñoom Fadilou Keita, ñoom Kilifa, sama collègue bi Camara, Mamadou Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di félicité. Ku ma ci tuddul rek nga jéggal ma, waaye gannaaw félicitation yi lenn rek laa leen ñaan: nañu jàppante, joxante loxo nii ngeen ko defee yéen militants yi, parce que ñaari Pastef amul problème militant. Léeg-léeg problème leader la ñuy am. Militants yi ñoom dañoo manqué wa doon benn, bokk ndey bokk baay, di yëkkatee ndoo di dóorandoo. Kon noonu laa bëggee mboolem seen responsable nañu joxante loxo, parce que Pastef bu ñu joxante loxo amul lu ñu mën a tax ci Sénégal.
Waa këram ya nekk ca Rosso Sénégal, ca Waalo, ñoom nag ñu mere loolu préfet yi nga xamante ni ñooy aaye nag dajaloo yi militant yu Pastef yi ci seen wàllu ko njaayum carte yooye. Ñu ne loolee set nañ ko ci ay dëkki dëkkaat. Ñu ni nag loolee luñ daal di bëgg mu daal di dakk ci ni mu gën a gaawee. Kenn ci ñoom di Babacar Sarr la ñuy teewlu ci micro Mamadou Diagne.
Lii moom dañ koy naqarlu. Actuellement Sénégal fu mu toll ci démocratie, je pense que yii war nañ ko dépasser. Les partis politiques dañ leen créer donc pour ñu mener seen activité, pour conquérir le pouvoir. Donc dañ leen man lii c'est le minimum, dañ leen war a bàyyi ñu manifester wu seen, parce que lii moom jëndum carte du dara loo xam ne lii c'est une menace à l'ordre public, dara nekku. Autorité yi koy def, je pense que waluñ leen wax lu leen jox ay pour ñu revenir à la raison, pour mën a permettre nit ñi exprimer. Ku xam président Ousmane Sonko xam ni, comme li mu ko waxee rek, nit bu am expérience la dans la vie politique. 10 années wala 12 années du dara. Donc Ousmane Sonko toujours ay waxam ñun dañu koy jël, ñun dañu koy déglu bu baax di ko appliquer. Maintenant, comme li ñu wax, Sénégal dëkku jàmm la te ñun jàmm moo ñu tax a jóg. Donc yenn provocation yi ko duñ ci duggaat ba mu ñu indi li nga xam ne moo ñu indiloon. Donc loolu moom je pense que militants yi, les discipline militant Pastef bi discipline ñu ci loolu, te wax dëgg Yàlla kenn du leen fekk ci ay fitna.
Ñuy fàq di démissionné Pastef ba léegi mi ngi continuer bi la yoon Tamba ñoo aaye ki nga xamante ni mooy vice coordonnatrice nationale bu mouvement jigéenu Pastef, moo tekki ndombal tànkam Mounina Sall, ni nag day fekk Diomaye Faye ngir jàppale ko ci sas wi nga xamante ne ni moom la daal de sasoo nag ci fexe ba liggéeyal réew mi. Mounina Sall la ñuy teewloog Pape Ousseynou Diallo.
Gannaaw at yu bëri yi ma ànd ak parti bi nga xam ni mooy Pastef, maa ngi ñëw di leen ne démissionné naa ci bépp li nga xamante ni mooy poste bi ma doon occupé ci parti boobu mooy parti Pastef, fas yéene rejoindre la coalition Diomaye Président. Di ñëw di ne choix boobu dama ko def ci li nga xamante ni ci xalaat ak diisoo bi ma am ak samay am di jàmm ak samay nit. Donc di ñëw encore di ne damay fas yéene accompagner le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dans la coalition, donc di ko accompagner ci vision bu mu am ci projet bi nga xam ne il l'avait porté avec tant de Sénégalais. Donc mu doon li nga xamante ni mooy développement ci monde rural bi, développement ci suñuy gox, développement ci jigéen ñi, ci mag ñi ak ci ndaw ñi, sukkali suñuy gox, jël Sénégal yóbbu ko ci niveau boo xamante ni vraiment ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Ci loolu la ñuy ànd di leen di jaajëfal ñi nga xamante ni vraiment jotoon naa ànd ak ñoom durant toutes ces années, di tàllal loxo ñi nga xamante samay naataango ñu ñëw ñu ànd liggéey, liggéey pour Sénégal, liggéey pour sukkali koom-koomu Sénégal.
Ca Fuuta, Parti président Bassirou Diomaye Faye bi di Kiiraay les patriotes républicains, waa dëkk ba nag am na ñoo xamante ni tàmbali nañoo meebu ak tamit soqatal seen leader ngir ñu ñëw waa fekk si njiitu réew mi Djiby Sy. Moom waa këram yi fi mu toll nii may ñu ko jàmm. Assemblée générale nu amaloon niki tey ngir soññ ko nag ngir mu wutali parti boobee. Ali Bandel Ñang.
Bi mu bawoo APR ci élection législative yewoon, taxoon na ba résultat wu parti Pastef daal di am solo ci biir département bu Matam. Ñu bawoo nag ci 14 dëkk yu Oréfondé, délégué yak notable yu commune bi yépp di woo Djiby Sy mu daal di jàpp bu baax a baax ngooy ci parti bu bees bi nga xam ni moom la njiitu réew mi samp. Gannaaw sax bi ñu ngénte parti boobule, tax ba ay partisan wu inspecteur des impôts et domaines bi joxante daje ci biir dëkkub Oréfondé. Abda Si la ñu dénk seen kàddu.
Ñun militants et sympathisants inspecteur Djiby Sy fii ci commune Oréfondé, xamal leen inspecteur Djiby Sy njëriñam ci biir dëkk bi. Ñu xoole tamit Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu incarné tamit jàmm, di doxal jàmm ci dëkk bi. Rawatina récemment dafa recevoir président Macky Sall pour soutenir ko ci secrétariat Nations Unies bu mu bëgg a def. Day wone ni Sénégal réew républicain la. Ñun loolu la ñu soxla, te gis nañ ni am na envie defar dëkk bi. Moo tax ñun waa militant et sympathisant inspecteur Djiby Sy, gis nañ ni dañoo méngoo ay jikko. Loolu ñun ñoo ko bëgg mu liggéey ak inspecteur Djiby pour le bénéfice de la commune de Oréfondé.
Moo ne sax de dem ak dikk bi jafe na lool waxtu wi, jamonoy nawet gi ñu ne nga xam ni taw yaa ngi wéy di wadd, di gën a yàq yoon yeeg piste yi, waaye terewul amul benn blocalité bu wuute ndaje bile. Di aw askan nag bi nga xamante ni profité nañu lool ci seen tribune, di fëgg seen gémmiñ, di sàqu ci nguur gi ñu tàmbaliwaat liggéey defarum yoonu Dandemayo yi nga xam ne atub 2024 ba léegi dañ leen bloqué. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Ñang. Ñëw ca Ndar Géej, wax ci Ahmed Fall Braya mii nag gis ni koomu ko réew mi daal dinay lompoñ loolu, ngir fexe nag jubbanti ko, muy sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu fexe nag ba képp koo xamante ne nii am nga mën-mën week kàttan gi te ne ci biir réew mi, ñu bañ la cee beddi, ñu woo la ci boole ko tamit ñi fi nekkoon ay ministre des finances, ngir bu ko defee ñu mën a jubbanti. Rafet noonu it jàppale Bassirou Diomaye Faye ci candidature Macky Sall ca ONU. Ahmed Fall Braya yëkkati yile kàddu ci xew moo xamante ne nii mi ngi ci doon jébbal ay équipement ñii du jigéenu Ndar yi. Dañ koy teewlu ci micro Ousseynou Diop.
Président Macky Sall, taxawam ci ONU ndamu Sénégal, parce que bu ñu nee Macky Sall secrétaire général de l'ONU, ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye président CEDEAO, ni Birame Diop président commission CEDEAO, kooku ndamal Sénégal la. Ku ci nekk acte booy posé war nga xam ni 12 18 millions de Sénégalais ñoo nekk sa gannaaw. Acte boo posé bu négatifee rek dafay am répercussion négative ci askan wi. Xalaatu ministre des finances yi fi nekkoon, nga xam crise bu nekk traversé na Sénégal, ndax tey ajustement structurel amoon na fi, sécheresse amoon na fi les années 70. Ñooñu ñu ngi fii di dund. Ablaye Diop ministre des finances mi ngi fii di dund. Nañ leen jëli boroom xam-xam yooyu, ñu dajaloo di xalaat, di nàcc, di jox décideurs yi ñu appliqué. Man loolu laa gëm, gëwma ay politique politicienne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu daal di dem ba ca Malika, wax ci regroupement des collectifs bu cité Ablaye Thiaw Laye. Ñoom nag ñoo wàccoon tey ji ca mbedd ma doon amalu ko doxu ka ñaxtu. Ñu ne nag seen pàkk yooye nga xamante ne nii dañu bëgg ñu daal di koy régulariser ci nu mu gën a gaawee. Loolu lañu bëgg mu daal di sotti, ndax jàpp nañu am na si ñoo xamante ni ñu ngi leen yeeru ngir fexe nag teg ci loxo. Ñu ni foqati googee nag duñ ko nangu, ndaxte lii lu ñeel 3500 ci ay njaboot la. Dañ ci teewlu kenn ci kilifa yi collectif boobee di Libaas Diagne ci micro Aminata Ba.
Ñu sàkk woon état pour mu régulariser lu fi ñu nekk. Si la état joxe woon ay instructions, muy le président ak le premier ministre. Biñ ko defee, ñu continuer, mu am ay retard. Si la ñu soññaat état, état def ab décret d'utilité publique. Loolu noonu nag bi mu amee, ñu jekk yàgg gis ay promoteur commencé déjà di terrasser ak di def bornage. Ñu jekk yàgg amaat information que ne lu mat cinq promoteurs yoo xam ne am nañ autorisation pour terrasser, ba sous-préfet de Malika bëgg leen encadrer, te moom xam na li fi nekk, mooy maanaam jël ay promoteurs de Ci kaw askan bi. Loolu noonu nag si la ñu comité ad hoc bi nga xam ne moom moo doon saytu suuf si woo defal nu ay proposition. Proposition yan ñu wax mooy ñu nu ku amoon benn parcelle ba ñett da ngay am benn parcelle, maanaam ñu del nga ñàkk daal, ku am lu ëpp nga ñàkk wala ñu waxtaane. Mbooloo mi li ñu wax mooy ku nekk nañ la delloo la nga am, te njort nañ ni sax état waxul loolu. Ñun fi ñu nekk nañ leen fa bàyyi, ndax xam nañ ni ancien PUD bu njëkk ba bi fi nekkoon temps Macky Sall boobu la ñu reconduire. Nit ñi d'accord uñ ko. Président administration bi njabootam la, ñun aussi njabootam lañ. Mel na ni déggoowul sa njaboot nag, bu fekkente ni dañoo déggoowul da nga leen di taaj. Premier ministre Al Amine Lo, ñi ngi lay interpellé si mainlevée yi nga xam ni jëloo nañ la ko côté Malika. Décision bañ la fa jëlloo baaxul. État su fekkente ni dafa jël décret ba pare, ña war a dëggal décret bi mënuñu sàmm décret bi, population bi dinañ daje sàmm décret ba duñu nangu tey kenn du fa dugg.
Ñu dem ca Kaolack ak waa mouvement Réveil. Ñoom nag ba léegi wàccaguñu Serigne Mboup maire ba. Nee nañu yi mu mujjee wax nag ci suuf ak tamit wàllug financement nañu leeral ko, ndax jàpp nañu transparence dafa bokk nag ci yorinu waa maire bi. Président wu mouvement ba di Papi Gueye la ñuy teewlu ak Fatou Mbow.
Donc Serigne Mboup dafa taxaw wax ne Kaolack dañoo jël ci Kaolack plus de 200 milliards. 200 milliards yu jël ci Kaolack, maanaam li ñu jël ci suuf, bu ñu xaymaa tamit maanaam li nga xam ne nii tey maanaam am na ko fi ci suuf ci fee ci Sing Sing, mais nañu ko leeral, ndax nag on peut pas concevoir nee na indi na budget wu 600 milliards pour Kaolack, mais Serigne boobu ñu jàpp ay foyekaay ñu lay Kaolack waa tamit. Serigne mënatuñoo nax fan nga koy jaaree te nee nga maanaam vous n'êtes pas avec le président de la République, vous n'êtes pas avec l'État, maanaam yan investissement nga ci. Loolu tamit bëgg nañ, maanaam bëgg nañ tamit nga leeral ñu ko, te aussi tamit nga xam ne maanaam nga am grandeur bàyyi nit ñi ngay xas. Leader warta xase yi ngay ji ñi ni loolu yow yaa koy def, yaay topp nit ñi di xas nit ñi, et ça n'a pas de sens. Mais 4 mois yi la fi desee, mais war nga def bilan, war nga tal leneen. C'est des milliards yoo xam ne nee nga am, maanaam am nga ko budget, mais loolu war nga def bilan, leeral ñu ko, ñu xam lan ak lan nga def Kaolack, te nga respecté ñu Serigne. À chaque fois mënoo jël di acharné wu ci kaw nit ñi, di leen xas, di leen saaga, un deux trois nga porté nit ñi plainte. Mënoo fee nekk bu maanaam bu tayee nga xas suñ kilifa diine yi, bu subaa nga xas les politiciens, bu subaa nga xas keneen ak keneen ak keneen. Loolu day dakk Kaolack, te ñu ngi jëm ci élection Kaolack, waaye na ngeen yeewu.
Ñu daal di dem ci Touba wax ci Ami Mara, ministre de la pêche, mi génnoon jamono ji yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ni ñu ne nag da doon damm yàq, waraloon internet bi ñu ci bëri doon ko ŋawte ŋawte. Ñii di mareyeur yu nekk ci dëkk ba nee nañu nag rafetlu wuñ ko. Li ëpp solo mooy liñ koy xaare ci wàllu liggéeyam, ndax jàpp nañ ni moom soxna Ami Mara am na ñoo xamante ni ca dëkk ba ngan nga mu leen gane si woon neexu leen. Coordonnateur yu mareyeur yu Kaolack, Serigne Dia, lañ ci teewlu ak Pape Balla Gueye.
Premier sortie Touba la ko def. Dama jàpp na ñu bëree bëri xëy na ñëw gi mu ñëw Touba daf leen di déranger, moo tax ñu bëgg ko indil ampleur bu toll nii, mais loolu jëru ko. Man dama jàpp ne Sénégal yi fi ñu nekk yëpp ci liggéey la ñu war a nekk, liggéey la ñu war a tal lu doxal réew mi kanam. Mais politique suba, politique ngoon, loolu amul benn sens, amul njariñ. Nit ñi nañu dem liggéey yi, nga xam ne liggéey rek moo am solo, liggéey mooy jëmale am réew kanam. Suñu gisee nit koo xam ne dafay liggéey vraiment am ambition bi, kooku dañ ko war a jaaw, dañ ko war a féliciter, war ko encourager. Surtout ñëw bi mu ñëw ci Touba, muy loo xam ne mareyeurs yi soxla nañ ko au niveau international, soxla nañ ko parce que Touba marché central boo xam ne marché international la. Bi mu demee ci xalif général Serigne Mountakha, ñu koy ñaan Yàlla guddal fan, wéral ay cëram, wax na engagement yi mu jël dëkk bi. Kon loolu jàpp naa ci lañu waroon a commentaire, wax yéen ji mu am ak yëg-yëg bi mu am ci liggéey bi ak bi ma def, waaye nag bëgg a concentré wu ci ay fautes yoo xam ne daf ko def, loolu jëmalewul réew mi kanam. May wax ne Sénégalais yi nañu bàyyi xel ci liggéey te bañ a topp ñi nga xam ne liggéey yi wax rek mooy seen jugo. Kenn gisul fu wax avancé bàyyi liggéey. Kon na Sénégal yëpp foo gis ci liggéey te bàyyi wax ji.
Dooree ko ak football ci jigéen ñi. CAN senior bi door na tey ci Rabat ca Maroc. Sénégal ñàkk na matcham bu njëkk digganteem ak Algérie, moo ko door 2-0. Algérie ni kon seen but bu njëkk ci penalty lañ ko dugal ci première période bi. Ci ñaareelu période bi ñu daal di dugal seen ñaareelu but. Sénégal kon dina amal ñaareelu matcham jeudi 30 juillet digganteem ak Kenya. Ñu ñib si Sénégal waxtaanee district bu Dakar bu football doon jongante ay final départemental am ci wàllum petite catégorie. Ci junior yi, académie Mawade Wade moom moo daan Agora Foot bu Parcelles Assainies 1-0. Malick Diop mooy tàggat académie Mawade Wade.
Kontaan rek parce que soo liggéeyee at bi yëpp egsi ba final am trophée, day nekk loo xam ne day baax si liggéey bi, day rafetal liggéey bi, mais aussi day baax si xale yi ak encadrement bi nga xam ne ñoo si sono.
Alors su ñu ñëwee ci physionomie match bi, nees nga ñu mën a jàngatalee match bi nga xam ne yombul woon?
Waaw, du woon match bu yomb parce que ñaari équipe yu baax la woon. Agora équipe bu baax la, donc ñaari équipe yi football nañ, def nañ si intensité ak technique ak vitesse bi mu doon laaj, mais ñun on était bien en place tactiquement, donc concédé wuñu occasion yu bëri et bi ñu ko amee ñun dugal nañ ko.
Ci cadet yi, Darou Salam moo daan Entente sportive bu Grand Yoff 3-0. Matar Gueye di entraîneur bu Darou Salam.
Kontaan Ñu gagné ko parce que dafa nekk loo xamante ni championnat district gëj na am depuis presque 15 ans, championnat district amul, jigéen na am, donc ñu gagné ko. Kon donc loolu fierté la quoi. Su adversaire ñu étudié nañ ko, seetaan ay match, étudié nañ ko, yoroon ay séance vidéo, def ay coupure vidéo, xam ne lan nga xamante ne war lañ mën a liggéey ba marqué ay buts yu bari quoi. Score bi war na mën a ëpp lii sax parce que mais booy yi ñoo manque d'efficacité moo tax score bi ëpp lii quoi.
Gis nañ supporter yu bëree bëri ñëw ci tribune bi, waa Daaru Salaam poussé équipe bi, lan nga leen di wax après?
Waaw, di leen wax ne victoire bi ñoo ko moom lépp, di leen jaajëfal parce que du début à la fin ñu ngi jàpp di ñu jàppale, donc victoire bi ñoo ko moom, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ousmane Sarr di entraîneur bu Agora Foot mi ñàkk match bi, moom it ñu déglu ko.
Ay erreur moom du mën a ñàkk, des fois manque de concentration, peut-être manque de concentration la sax, parce que on a encaissé, parce que à la mi-temps wax nañ leen ko, nee nañ leen ngeen bàyyi xel si corner à la revanche, defe naa moom lañ encaissé. Donc nag bon, c'est ça quoi, donc nit, on est des humains aussi.
Kaddu entraîneur yi Moustapha Fall moo ko nangu fale ca stade bu Yoff fi ñu doon amalee kon final bu district football bu Ndakaaru. Ñu dem ca Marsassoum ci département bu Sédhiou. Foofule ndaw ñi nee nañu amuñu pelouse synthétique ngir mën a kon football. Seen stade amul tamit ay tribune, waaye tamit ay projecteur ngir ñu mën a football guddi. Moo tax kon ñuy sakku ci autorité yi ñu jàppale leen. Bakary Konté.
Ci final zonal zone A 2025 bu Marsassoum, ndaw yi ci lañ daal di profiter pour daal di réclamer ay infrastructures sportives modernes lu mel ni gazon synthétique, projecteur, wante tam ay tribune. Moussa Sané moo nekk président zone A bu Marsassoum.
Di rafetlu vraiment taxawaay bu parrain bi, vraiment di ko remercier bu baax a baax, parce que moom lu mu jot a def pour jeunesse bi, non, ñoo ngi koy rafetlu bu baax. War nañ am stade bu baax. Tey ci sable la ñuy jouer, te loolu c'est pas du tout du tout normal. War nañ am stade boo xamante ne ñun suñu joueurs yi mun nañ exprimer wu, suñu joueurs yi mun nañ l'éclosion des talents, parce que c'est important. Suñu amee ay gazon synthétique, joueurs yi mun nañ wone wu, mun nañ wone seen talent, te loolu baax na ci trop. Am nañ ay joueurs de qualité.
Parrain événement bi, Madi Gassama, secrétaire général am fit dina saisir autorité compétente yi pour nag ñi jàppale ndaw Marsassoum.
Li ma gis tey daal vraiment dal na sama xol, parce que c'est une très belle fête, c'est une belle organisation, et bu ma amee ay responsabilités pour dëkk bi, dinaa def lépp pour que état Sénégal ak ñun suñu possibilité ñu booloo suñu effort pour que ñu mun a defar fii quoi, parce que vraiment stade bi mérite na am na mu am ay infrastructures modernes, parce que on est au 21e siècle. Normalement suñu jeunesse bi war na am infrastructure moderne aujourd'hui.
Final zonal bi nag mu ngi nekkoon diggante ASC Plateau ak ASC Tessito, wante nag ASC Plateau moo bujjee gagné ci série tir au but 6 buts à 5. Organisation bi nag nekkoon na réussite bu mag, ndaxte amoon na mobilisation bu mag ci supporters yi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Ñëwaat Dakaru waxtaanee basketball ci góor ñi. AS Douanes moo gagné championnat national bi ci final retour bi ñu doon amal kon ci dimanche bi. Dafa daan AS Ville de Dakar 69 à 49. Champion en titre bi di AS Ville de Dakar ñàkkoon na tamit match aller bi benn point d'écart. AS Douanes kon déwén mooy teewal Sénégal ci basketball Africa League. Ñu déglu Saliou Gueye di MVP, di joueur bi gën a ràññeeku ci final bi, ci micro Soda Thiam.
Bon, métti na trop, mais lu ñu liggéey le début saison, donc am nañ ay moment difficile yoo xam ne dund nañ ko ci équipe bi. Benn objectif la ñu wax mooy championnat bi. Bon, coupe bi yëpp waxuñ ci dara, dañu ne focus leen ci championnat bi, te championnat bu mu commencé ba léegi nii jëluñu benn défaite championnat bi. Donc ñun ñu ngi focus ci championnat bi. À chaque fois coach bi daf ñuy naan patience, patience, donc loolu lañ topp ba am lu ñu bëgg nii. Bon, équipe bi mën naa ne ñëpp ay jeunes lañ, lépp liggéey ñu ko, liggéey moo ñu ko may, parce que liggéey nañ, xam nga métti na, donc lii rek la ñu mën a def pour coach bi mën a kontaan si ñun quoi. Bon, MVP bi mën naa ne équipe bi ñëpp MVP lañ, parce que équipe bi ñoo ko liggéey, collectif la. Bu doon man kese du ma jël MVP bi, donc l'équipe la quoi, équipe bi ñoo ko liggéey.
Ñu fàttali ni ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar moom it ñàkk na titre am, titre champion du Sénégal. Guédiawaye Basket Academy moo ko daan. GBA kon daa di jeexal ab série juróomi titre yoo xamante ni AS Ville de Dakar tegle na ko ci basketu jigéen ñi depuis 2021. Laata finalu góor ñi ci dimanche bi, équipe nationale jigéen ñi moins de 18 ans yi amal na match xarito ak Dakar Université Club. Étudiante yu Dakar yi ñoo am ndam 54 à 52. Gaynde yu Sénégal yi kon di waajal Afro Basket seen catégorie muy door le 5 août fële ca Abidjan ca Côte d'Ivoire.